Ma ngay woy di ñàkk juboo di ci am seen diggante, donte Youssou Ndour jotoon na ci wax, jot ci àddu. Boo xoolee tey ci ñàkk présence ki nga xam ne moom moo di Aby Ndour, da nga naan problème mi ngi am ba léegi ci diggante Aby Ndour ak Viviane Chidid Ndour. Jimbori, problème lu mu am am ci famille, bu mariage demee ba am, nga xam ne sa doom la ñuy maye, yow xale bi sa doom la, est-ce que jarul ñu jël problème yi tegee ko ne ba mariage yi jàll, rien que pour sauver image du famille bi? Parce que tey jii nii problème wala rumeur wala polémique bi amee ci réseaux sociaux yi, am jógewul fenn fu dul ci ñàkk teewaayu Aby Ndour. Gis nañ aussi ci teraanga yi Viviane yëkkati teraanga jox ko lu toll ci 1 million, jox ko Aby Ndour, donte teewul. Ñu bëri nag léegi nag rafetal lañ deru kii di Viviane Ndour, mais di yàq deru ki nga xam ne moom moo di Aby Ndour ci ñàkk teewaayam boobu noonu. Donc problème boobu waxtaan nañ ko man ak yow Feeling Dakar ci topp kaa. Tey ji problème bi ñëwaat na ba fii nii. Boo jàngatee histoire bi rek tey ji, ban observation nga ciy am, Jimbori?
Waaw, xam nga, bu fekkente ne dañ ne Zeyna Ndour dañ ko doon defal xew, Aby Ndour ñëwul, du noonu?
Waaw.
Léegi lan moo waral Aby Ndour ñëwul? Ñëpp jàpp Aby Ndour ñëwul.
Lan moo ko waral?
Léegi xam nga dama defe ne woon ñoom bu ñuy lim dañuy lim diw ñëw na, diw ñëw na, diw ñëw na, diw moo ñëwut, du dëgg? Xam nga day Aby Ndour dafa gën a siiw ñeneen ñi rek, comme ñoom sëy na boog yooyu.
Waaw.
Mais segam ñoom sëy na bu ñëw na, ndax Aby Ndour kaala?
Mais bien sûr, parce que ci famille bi la bokk.
Waa, xaaral, xaaral ma wax la. Xam nga tey lu ci ëpp booy seet.
Waaw.
Youssou Ndour, lu ma daan gis man depuis bi ma xàmmee ba léegi, mu am jotu teewee seen xew bëriwut. Am na wala amut?
Waaw.
Mais démb Zeyna Ndour dafa am lu rëy, mooy Youssou Ndour mi nga xam ne moo tax nduureen am teew.
Ñëw ci jàkka ji.
Waaw, ñëw ci jàkka ji.
Yëkkati fa ay kàddu tamit.
Bëri na ci ñoom ñu xam ne daanaka sax ñoom defe naa ni biñ leen di takk Youssou Ndour fekkeewu ko, da koy fekk mu dem extérieur.
Waaw.
Kon tey ji suñ Zeyna Ndour su amee Youssou Ndour teew. Mais ndax Zeyna Ndour war na jooy ku comme Aby Ndour bu ñëw bu ñëwut?
Mais lu tax? Parce que La.
Non, xaaral. Xaar, non, waxewu ma foofu, dama ne tey Aby Ndour lu ko tee ñëw kenn xamu ko. Kenn mënul toog fii ne la lii moo ko tee ñëw.
Mais Jimbori, est-ce que excuse dina am ci lu toll ni xew moomu am, nga dem sa restaurant, nga organiser fa concert, ñëpp gis la fa? Est-ce que rafet na? Boo ñëw toogal sa kër, bu feeñ ci réseaux sociaux yi, mais nga toog sa restaurant organiser concert, gérer ko, y a problème. Loolu defantale sax lay nduru.
Waa léegi dama lay laaj, léegi Aby Ndour bu ñëwul ci xew bi, Zeyna la ko def wala Viviane la ko def wala kan la ko def?
Zeyna ak Viviane la ko def. Te bu ko defee Zeyna ak Viviane def na ko famille Ndourène.
Déedéet.
Waaw, def na ko Bouba Ndour. Bouba Ndour rakkam la, xaw ma magam la, ñoo bokk ndey ak baay, du mayee doomam. Même bu dul même bu man je parle pas de Viviane wala Zeyna. Mais sa rakk koo bokkal ndey ak baay la mooy mayee doomam. Man faalewu ma ka ma xulool, sama rakk laay def.
Waaw, xaara xaara, xam nga man loolu du ma si wax. Mais dama ne la, bu fekkante ne Aby Ndour ñëwul, kan la ko def?
Waaw. Bu famille Ndourène la ko def.
Non, kii Bouba Ndour la ko def, mais defu ko Viviane. Démb tey li Aby Ndour lan la ci Zeyna Ndour?
Bàjjan la.
Démb bàjjanu Viviane newu fa.
Ankay.
Bi Viviane di sëy bàjjanam ñëwut.
Ñëw na.
Ñëw na. Frère Viviane ak ñi mu bokkal yépp, ndax démb dafa am ko manqué?
Déedéet, ñëpp a ñëw.
Léegi moom kan la ko def?
Bouba Ndour.
Bouba Ndour la ko def, mais defu ko Viviane comme ça. Mais léegi lii am ba des mooy lan moo tax Aby Ndour ñëwul? Ba pare yëgal nañ ko.
Waaw.
Yëgal nañ ko wala yëgaluñ ko?
Kan si Aby Ndour?
Waaw.
Man je pense bien que ni yëgal nañ ko xew mi.
Non, yow ndax da ngaa gis ñu yëkkati waru gar?
Waaw, xaaral.
Ci waru gar yi.
Waa, xam si yëgal bi laa bëgg a ñëw ba pare.
Waa, xaaral.
Parce que man Waaw.
ci yab bi. Xaara xaara, ndax ci yab bi da ngaa gis ñu yëkkati si jox génnee ci wàllam?
Bien sûr, Viviane Ndour moo Fatou Guewel Diouf moo wax ci turam.
Waaw.
Ne lii tudd som nangam, Aby Ndour moo ko moom.
Waaw.
Waaw.
Mais léegi.
Te Viviane a ngi toog.
Waa, léegi ndax Aby Ndour mu présenté wu ci xew bi du tax mu ab.
Mais dafa waroon
Xaaral, waaw, may ma ma yeggale nga wax. Waaw, may ma ma yeggale.
Ñëwal, vas-y.
Aby Ndour présenté ci xew bi, du lan lay apporter xew bi?
Bàjjan la.
Déedéet, xam nga tey gaa Viviane ak Aby Ndour seen coow li mu ñëwoon ci réseaux sociaux bi. Léegi sëy bi am na. Gars yi di wutee Aby Ndour bii.
Moo waral wax bi ñuy wax ci Aby Ndour, mais waxi Aby Ndour du wax ci mariage bi.
D'accord.
Parce que tey sooy seet teraanga yi nga xam ne Viviane def na ko ak grandeur bi Viviane incarné ak ñi nga xam ne ñun ñu am personnalité lañ teew ci xew bi, kenn mënul wax teraanga yooyu ndax ñàkk ñëwu Aby Ndour bi, gars yi téye ko di lëw di lëw dee.
Ma laaj la.
Comme ça quoi.
Est-ce que ñàkk a ñëw Aby Ndour am na lu mu koy justifier ci àddunaam?
Am na.
Aby Ndour xewur magam bii, xaw ma rakkam, xaw ma Bouba Ndour la, lan la.
Waaw, magam la.
Waaw, Bouba Ndour di maye doomam.
Waaw.
Moom Aby Ndour ñëwul.
Waaw.
Aby Ndour ban justification la war a jox Bouba Ndour?
Non, xam nga loolu ñoom ñoo bokk seen famille.
Waaw, mais bul ne ñàkk a ñëw bi, xam nga boo ne ñàkk a ñëw bi lan lay def ci xew mi?
Déedéet, déedéet, mais dama laa bëgg a wax ne la ñàkk a ñëw bi deful ci xew bi dara.
Bien sûr Jimbo.
Non, xew jànnaar. Dama lay wax xew dafa am ñu ëmb xew, ñu xam ne bu ñu ñëwul xew mënta am.
Muy kan?
Bu ñu ñi nga yow kay loolu xam nga ko. Démbo baal ma.
Waaw.
Démbo xew am na wala xew amul?
Am na, waaw.
Léegi xoola, am na ñu xam ne bu ñu ñëwul xew du am.
D'accord.
Démb boo gisee xew am, ki war a ñëw ñëw na, moo tax xew am. Ñàkk a ñëwam teewul xew bi am.
D'accord naa.
Kon xoola xew, xam nga ña ñi ëmb xew bi, su fekkee ñooñu ñëwuñu, loolu mooy kaa. Xoola comme man ma gis ni xew bi su Rama ñëwul xew bi du am. Tey jii xoola Viviane Ndour bu ñëwul woon xew bi mënta am. Bouba Ndour bu ñëwul xew bi mënta am. Ñaar ñooñu ñoom ñoo compte ba pare. Léegi Viviane nee nañ dafa yëkkatiwaat ndayele ji. Tantam bi sëy Bouba Ndour mu yëkkatiwaat loolu sédd ko ko.
Dafa yëkkati maanaam cëru Aby Ndour jox ko ko, mu ñëw mu ñàkk ñëw.
Non, waaw, waxuma loolu, dama ni tantam la ko ndayalee.
D'accord naa loolu, mais le cas de Aby Ndour laa bëgg a wax man moo tax.
Waaw, xam nga tey moo wax la benn affaire.
Waaw.
Xam nga kaawu Aby Ndour bu fekkente ni ñëpp dañ koo jël focus ci xew bi. Kon day mel ni moom bu ñëwul xew mënta am, bu ñëwee xew day am.
Xamul tax ñu ci
Xam nga parce que tey Aby Ndour su ñëwoon ci xew bi, moom amul lu muy diriger ci askanu Nduureen.
Waaw.
D'accord.
Xam nga ndax lan? Wala amul lu muy diriger ci askanu Nduureen.
Ayca, waaw.
Xam nga ndax lan? Magu ci. Magu ci de.
C'est vrai.
Bu ñu waroon wax moom du wax. Bu ñu waree jottali moom du jottali. Kon fi mu féete, kon loolu téewul xew bi. Mais tey Zeyna turandoom ak ñoom ñëpp ñëw nañ. Xam nga kan moo doon ñàkk a ñëw mu am musiba? Mooy turandoom.
D'accord, mën naa la wax benn affaire.
Turandoom bu ñëwul woon, mun nañoo loolu moom il faut Viviane lijjanti ji turandoo bi pour mu ñëw.
Waaw.
Mais tey bi Zeyna Ndour juddoo, kan lañ ko tuddee?
Seynabou Ndour.
Aby Ndour lañ ko tuddee.
Seynabou lañ ko tuddee.
Waaw, léegi lu tax ñu bàyyi fi kooku yëpp tuddee ko turandoom? Moom turandoom danoo réeroo.
Jimbori.
Ba pare Zeyna Ndour ndax dafa joteeg Aby Ndour? Jotewuñ dara, daara jotewuñ ko.
Tamit c'est que tamit xam nga lu tax.
Xaar, xaar, xaar.
Coowal ñaawal xale la woon. Yaa ngi dégg, doomu Aby Ndour la woon ak ñële ku ci nekk génn tamit di jël part. Yaa nga tey Jimbori Jaañ Nar baal ma tuuti.
Waaw, mais xam nga
Xam nga tey boo déggee ñëpp di wax tey lan moo tax ñëw Aby Ndour bi mu bëgg a def tey benn polémique, c'est que parce que tey ñoom ñaar ku nekk gisoon nañu seeni ay complicité. Comme man tey jàppoon naa ak lu mu fa munti demee ak nu fa coow bi munti demee diggante moom ak yaayu Zeyna Ndour, moom munoon na woon a xool diggante moom li mu bokk ak ki nga xamante ne moom mooy xale bi, bàyyi woon lépp ñëw teewal doomam ci li nga xamante ne moom mooy ci xew bi. Mais dëgg la, mu ñëw ak ñàkk a ñëw xew bi am na, mais tey image am day gën a yàqu. Foofu la nit ñi di waxee. Parce que tey bokk bi am na ba pare.
Non, moom Xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xam nga Aby Ndour mu ñëw defarul image am, mu ñàkk a ñëw yàqul image am.
D'accord.
Xam ngeen ndax lan? Xam nga sànq da nga ni coowal ñaari xale la woon. Léegi doomu Aby Ndour ak doomu Buuba Ndour, léegi ay lan lañ?
Ay cousine lañu.
Doomu nijaay ak doomu bàjjan. Léegi doomu nijaay ak doomu bàjjan, kan mooy sangu kenn ki?
Kan mooy?
Kan mooy sang bi? Doo gis ñu ne diw jaam ak sangam, jaam ak sangam.
Doom bàjjan bi. Waaw. Doom bàjjan bi.
Léegi Kan mooy sang bi?
Doom bàjjen bi.
Déedéet, doomu nijaay ji mooy sang bi.
Ok, mais Jimbo.
Xam nga soo gisee ñu ne la doomu nijaay mooy sang bi, pour wan la ne doomu nijaay ji moom moo compte ci famille bi.
D'accord.
Xam nga tey yow sa yaay, sa yaay yow sa yaay ak sa nijaay, kan ci sa yaay wala sa nijaay, kan moo ciy doxal famille bi? Sa famille yaay.
Nijaay.
Sa nijaay. Parce que sa yaay lu mu jur santul sant, xam nga Aby Ndour lu mu jur santul Ndour.
Viviane lu mu lu ah kii Bouba Ndour lu mu jur mu sant Ndour.
Dëgg la.
Kon léegi Viviane kii naka la tuddati Bouba Ndour.
Waaw.
Bouba Ndour moom moo am.
D'accord.
Mais Aby Ndour waxuma la amul de. Mais tey jii fu mu mën a dewoon tey booy seet jaam ak sang ñoo doon xuloo ci li nga wax. Léegi lu tax Zeyna Ndour mooy jox sagaru njaam doomu kële?
Doomu Abi.
Léegi kële bu xuloog jaamam, bu xuloog sangam, kan la ko def? Boppam, waxal boppam.
Ndax ñoom ñoo Boppam.
Boppam. Léegi sa yow sa mag bu góor doomam ak sa doom yow suñ doon xuloo, kan ngay faral?
Sama doomu mag lay faral.
Hmm?
Sama doomu mag lay faral.
Ndax mooy sa doom. Parce que keneen ki mu doon xulool am na ndijaay, am feneen famille.
Dëgg la.
Du dëgg? Kon xoola affaire bi, xam nga xuloo xale du wàll ci si mag, mais problème bi mooy ni ñu téyee Aby Ndour di ko ŋawti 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 ci réseaux sociaux bi. Am na ñoo xam ni pour analyser lu jëm ci biir famille dafa xaw a garaaw. Ba pare famille ku defarul waroo yàq. Mais Aby Ndour, gars yi dañ koy wutee vie. Mais mu ñëw ci xew beeg ñàkk a ñëw ci xew bi Jaañ du tee tous.
Jimbori, tey d'accord maa yow. Jimbori, dama lay defal benn analyse pour wax la ni man ànduma ak yow.
Waaw.
Gis nga Aby Ndour, moom ci boppam xalaat na ni, xam na ni xew bii nii moom bu ñëw, waxuma la presse de, waxuma presse people bi, waxuma réseaux sociaux yi, waxuma influenceurs yi, mais ña nekkoon ci xew ba dañ doon xaar Aby Ndour mu ñëw.
Adduna bi ci boppam dañ koy ŋànk.
Parce que Aby Ndour bu ñëwee, je répète encore, ñëwulul Viviane, ñëwulul Zeyna Ndour, mais rakkam lay ñëwal, xaw ma magam muy Bouba Ndour, parce que rakkam mooy maye doomam. Donc faute lourde la. Man de su may mayee sama doom, man Zoro Diagne ci suñu taaw ñëwut, ma ba ko. Donc Aby Ndour amul excuse, amul explication bi mu mën a joxe ba mënul ñëw ci xew mi. Je m'en fous de Viviane moo xewle wala doomu Viviane moo xewle. Devoir am moo doonoon mu ñëw ci xew mi. Jimbori, man loolu laa doon xaar nga wax ko, parce que moom amul droit absenté xewu magam wala xewu rakkam boo xam ne day maye doomam. Donc moom moo créé coow li indi ñoom Jaañ ñaa nekk ci réseaux sociaux yi di ko defal plateau, parce que moo ñëwul ci xew mi. Moo waral ay ñoom sëñ Badaak, ay Ahmed Cissé, ay ñoom nangam ak nangam, ku ne du def ci live ci moom naan lan moo tax ñëwut. Comme moom mooy responsable parce que moom moo ñëw ci xewu magam wala xewu rakkam.
Waa léegi ma laaj la dara.
Loolu mooy leeru maanaam, waaw.
Ma laaj la dara.
Waaw.
Yow su xew boo ñëwee, ñëwal ñëwal sa bopp, boo toogee toogal sa bopp.
Mais bàjjen Te bàjjen dafa Dafa am solo.
Am na wala waa xaaral. Waa bàjjen.
Ayca, vas-y, vas-y.
Waa bàjjan am na Waa xaaral tuuti.
Du dëgg.
Laissez-le terminer, bàyyi ko mu terminer.
Bàjjen bàyyi.
Waa be xam nga bàjjan am na solo ci xew. Du noonu? Mais tey sa bàjjan tey bu toogoon yow ñu lay xewal, moom mu jël bañ a ñëw, ndax danga naan waa ji dooma takk?
Doo ko wax.
Amoo yeneen bàjjan?
Am nga yeneen bàjjan kay.
Waa mais bu nguur bañee, waa làmbaay du ñu nangu. Waxal rek.
Dëgg la kay, bu mbuur ba ñëwee waa
Waa làmbaay nangu. Waxal rek, mënuloo ñëw.
Kon yow ànd nga ak ci Aby li mu def nii, garaawul quoi li mu def nii.
Non, du ma ànd ak nit ko xam ni déggoo ma.
Waaw, non, tey Tey xàmmee ma ko.
Góor yow.
Non, xàmmee ma ko.
Déglu ma, déedéet, xam nga man Non, famille ja, non, xaar ma, non.
Daa cuubu.
Ah,
Non, yéen a déggul li ma leen wax de.
Waa acca.
Waa xaaral.
Yéen da ngeen a déggul li ma leen wax.
Dégg nañ.
Waaw, waxal ba pare
Dama ni tey jii ñàkk a ñëwam, ndax ñëw bi force la?
Force la, man je pense force la. Man Jaañ Naar maa ko wax.
Bëri nga doole de.
Barki maam Seera Fall, man Jaañ Naar maa ko wax. Aby Ndour ñëwam force la, force daa doon ñëw. Amul dafa joteeg Viviane Ndour, amul doomam moo joteeg Zeyna, amul moom moo am problème ak kii takk Zeyna. Moo xam nga kan la waroon ñëwal.
Waaw.
Magam bii mayee doomam.
Xam nga yow lu tax ñëw bi nekkul force?
Lu tax du force?
Ndax ki ngeen di wax nii, Aby Ndour, ndax dafa yar Zeyna?
Ah, ndax dafa?
Moo ko yar ba mu nekk mag.
Naam, dëgg la, yaru ko.
Loolu moom
Waaw, nee ma yaru ko rek, bul dem fenn yow. Jox ma question bi rek ma jeexal jox la.
Yaru ko.
Ndax dafa yar Zeyna?
Yaru ko.
Yaru ko. Mooy jox Viviane lekk?
Déedéet.
Joxu ko. Moo abal Viviane kër?
Moo ko naan.
Ah? Ndax léegi sëgam loolu lépp joxu ko ko, ah, mais loolu Rama du kaa.
D'accord, nekkul kaa, ok.
Man daal comprendre ma tey ñu bari Koura, ban jàngat nga gis ci xew mi nga xam ni ça crée beaucoup de commentaires négatifs? Commentaires yu négatifs yi yëpp nag, je pense que ko soulever moom mooy absence su Aby Ndour mi nga xam ne mag la ci Bouba Ndour, te Bouba moo doon may doomam. Donc man je pense que ni ñëwam moom Aby Ndour, c'était impératif, c'est-à-dire dafa waroon ñëw ci xew bi du début à la fin, même bu dul dara sax, mais mu sauver honneur famille bi.
Parce que coowu mariage bi nii, lii rek la mënoon am réseaux sociaux yi am ci mbamba mbamba, moom mooy que ni ñàkk ñëw Aby Ndour. Bu Aby ñëwoon, coow du am, dañ naan Viviane def na teraanga nangam ak nangam, Aby Ndour ñëw na. Boo deful ndànk sax, Aby mooy am ndam ci kaw Viviane parce que moo bàyyi lépp ñëwal ko ci xewam. Donc yow, en tant que chroniqueuse, lii nii bu nga ko xoolee, ban jàngat nga ci am?
Par force dafa war a ñëw.
Waaw, kon
Mooy li am, mooy li dëgg. Ci mboori da nga neex.
Mën nañ ànd.
Diagne, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Diggante Aby Ndour ak Viviane, avant waxuma ko na tegee ne, mais Aby Ndour, Zeyna doomam la, moo Bouba Ndour ñoo bokk ndey ak baay, bàjjan li ñuy naan bàjjanay baay. Par force dafa war a ñëw ci xew bi, ak lu mu mënti def, ak lu ko Viviane mënti def, ak lu ko doomu Viviane mënti def, na poussé ne Viviane ne kat sama dooma xewle te sama taaw bu jigéen la, benn jigéen la Viviane am muy Zeyna, kon dafa war a ñëw ci xew bi par la force. Am na loo xamante ne waru ko def, warul ñëw dem sa organiser soirée, dem ci restaurant, ñëpp di ko filmer, ñëpp di ko seetaan, loolu du yoon. Aby Ndour dañ ko wax, war a wax dëgg.
Waaw, surtout soirée bi sax.
Aby Ndour dañ ko war a wax dëgg, loolu du yoon, Diagne, du yoon.
Waaw.
La force dafa war a ñëw ci xew bi parce que dañ ne bàjjanay baay.
Waaw, dëgg la de.
Man bu ma doon Youssou Ndour dama koy bàyyi. Man tey su ma amoon mag bu ma bokkal ndey ak baay ñu takk sama doom ñëwoo, dama lay bàyyi parce que aw ma lu dul xew sama doom, aw ma lu dul sama doom. Viviane amul lu dul Zeyna Ndour muy benn bu jigéen ñu koy xewal tey. Aby Ndour waroon na pousse fee Zeyna, waroon na pousse fee Viviane, ne Zeyna kat sama doom la, damay ñëw ci xew bi ba mu neex. Viviane mënuma ko tere, Bouba Ndour mënuma ko tere. Après nag bu ñu paree lu ñuy def ñu def ko. Après bu ñu paree lu ñuy histoire ñu histoire ko, mu ñëw ci xew bi comme si rien n'était. Mais toog sa def sa soirée, toog sa restaurant, nit ñi di la filmer. Aby Ndour kenn waxu ko dëgg, loolu du yoon. Diagne, sama gis-gis mooy par la force dafa war a ñëw ci xew bi. Aby Ndour daanu na.
Koura moom da ngay ànd ak kii wala Rama?
Waaw, damay ànd ak Koura parce que tey Diagne.
Waaw.
Man d'une part Aby, man jàpp naa ne respecté wul ki nga xamante ne ni moom mooy magam, di kilifam, di Youssou Ndour d'abord.
Youssou d'abord.
Waaw.
Lu tax?
Parce que Diagne, bi cooli amee, Youssou Ndour moom wax na ko TFM. Mu ne woo naa Woo naa Abi, Wax naa ak ñoom, woo naa aussi tamit Vivi.
Abi. Woo Vivi.
Comme man tey jàpp naa ne moom waroon na woon a xool kilifteef bi nga xamante moom la Youssou Ndour amoon ba taaj ko, woo ko, waxal ak moom ne ko cool yi damaa bëgg ngeen gas ko ba mu xóot, ngeen ba ko fi. Yaa ngi dégg Diagne? Mu gasoon ba mu xóot, mu dugal ko ca. Depuis jamono jooju le, comme man tey jàpp naa ne Abi waroon na wóyee ci kàddu yooyu noonu nga xamante ne ni jëflante na ko diggante moom ak Youssou Ndour. Te pourtant li Jimboor wax fii ni dëgg la. Youssou Ndour li ñu koy gis ci ay xew mu ciy dem yombul. Te benn moom démb dañ koo bàyyi la démb Zeyna Ndour, gis ngeen ko ba mu yëkkatee sax ay seede, mu ngi doon jooy parce que cër bi ko Viviane jox. Comme man tey jàpp naa ni Aby Ndour mënut a joxe fii benn explication ba mu am dëgg si jëf ji mu def, tegu ko fenn. Parce que tey quoi qu'on puisse dire, elle a tort. Parce que la bàjjen moom mooy bàyyi Zeyna xale la, te jàpp naa ne xale kenn du ko topp ci yenn détails yi, te coow lu yàgg na lool, munoon na woon bés xolam. Waaye démb nga def sa soirée, invité ñi ngi ciy invité, say nit ñëw fee mu ngi toj, yow yaa ngi baatare. Pour quelle raison? Kan lay defanteel? Xale bu ndaw la moo ko fi jar.
Yaa nga waroon sa bopp.
Aby Ndour Bu ñu amee lu ñu lay wax mooy que ni dëgg la, démb takk bi la, réception des na, ñu ngi lay xaar nag jours yi nga sañ sa ba jekk def ni say moroom, nga dem fekki ki nga xamante ne moom mooy sa doom, nga dem jàppale ko ci bisam. Parce que démb gis nañu ñoom Ngone Ndour et consort, ñeneen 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 ak ñeneen ñëw, mais moom absence am nit ñi dañ ko faa remarqué. Parce que tey même bu fekkente ne ni am na beneen cause, sénégalais yi du ñu gis loolu. Ñoom ba tey dañuy jàpp ni xëy na coowal bi fi jotoon woon am looloo am. Man li ñuy wax mooy que ni na jël lépp teg ko ci suuf, kee doomam la, bu mu ko topp, mu dem ca xew ma def ca lam ci war a def, teraanga ba mu ci war a def. Te moom tey Aby Ndour mu dem ñàkk a dem, li ma leer ba leen mooy que ni teraangam Viviane dina ko yóndee. Parce que lan la, bàjjan la, te tey Viviane mënut a teral ñeneen ñi ba nga teral ki nga xamante ne ni moom mooy Aby Ndour. Voilà, léegi nag jëlal ma loolu. Léegi nag léegi moom xaalis bi, xanaa moom Aby Ndour da koy delloo si, da koy delloo si. Wala moom day jël lépp toogaat ci kawam. Aby Ndour nekkul ci yoon, te gis nga nit ki bu nekkulee ci yoon dañ ko koy wax nekkul ci yoon, na dem seeti doomam, dem sargal ko comme ni ko ay magam defee ak ay rakkam defee, ñëpp bàyyi démb seeni ay yitte dem jàppal ji ki nga xamante ne ni moom mooy Zeyna Ndour. Ndax gis nañ fi jabaru moom Youssou Ndour, jabaram ju njëkk ja démb gis nañ ko fa. Jabaru Birame Ndour.
Jabaru Buuba sax, jabaru Buuba.
Moom sax ñëw na fa. Xam nga ñoom jabaru Buuba Ndour ñëpp mel ni mbur ak soow, xew ba neex bay bëgg a dee. Yow la moo ko si tere dem ak lu mu fa munti demee daal, Aby Ndour mënut a joxe benn explication boo xamante ne ni sénégalais yi mun na leen convaincre. Jaañ naa.
Demoo sa doom demul te yow.
Aca Jimbori, waaw.
Kenn demu fa.
Réplique de Jimbori, vas-y.
Kenn demu fa.
Xam nga Jaañ.
Waaw.
Démb xew bi dafa am ko xam ne moom moo gagné ci xew bi.
Kan moo gagné?
Xam nga tey démb xew bi Bouba Ndour la.
Waaw.
Viviane Ndour la.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
Waaw.
Léegi ñett ñooñu dafa am ku gañe ci xew bi.
Kan moo gañe?
Ki nga xam ni moo tàmbali woon, moom moo gañe démb. Ba pare bànneex bu xaw ma Youssou Ndour de, mais bànneex munta gën a neex comme démb si Youssou Ndour.
Ci naka?
Parce que Youssou moo dajale Viviane mu nekk xale bu ndaw, mu boole Buuba mu nekk xale bu ndaw, muy def orchestre am ba ñooñu daje fa bëggante mu maye leen. Am na wala amul? Zeyna Ndour juddu si dem ba mata am jëkkër, ñu woo Youssou. Imagineel Youssou bi mu njëkkee gis Viviane, Viviane di ko wax dama bëgg a ñëw si sa orchestre. Ku njortoon ni dina sëyeeg rakkam, ku njortoon ni rakkam dina ci dem ba am ci doom ba ñu woo ko ci jàkka muy maye doom. Te xoola képp koo xam ne nii téye nga xale bu jigéen, mu dem ba Yàlla sofaan amul ci moom, ba ñu xëy di ko làngal di ko maye te deful sofaan bi.